Bismillahi rahmaani rahim. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seen mbokk Oustaz Bachir Ndiaye moo del saat ak yéen ci fàttali ñi fàttali suñu bopp, di leen ko fàttali, mooy teggin yi nga xam ne jullit bi war na ko sàmmwante ak làmmiñam, bi maanaa di ci moytandi ndeku lépp loo xam ne génnee na ci làmmiñam mu jural ko ay bàkkaar. Ñu ngi toll woon ci ñetteeli partie bi, bii mooy ñeenteeli partie bi, incha Allah ci la ñuy tëje bunt boobu. Ñu toll ci jullit bi dafa war a jëfandikoo làmmiñam ci tudd Yàlla, ci zikkar, nga xam ne dina ko jural njëggal, waaye dina ko jural ajanna. Borom bi subhaanahu wa taala moo ñu ne baada auzu billahi min shaytaani rajim: wa zakirina llaha kasiran wa zakirat aadda laahu lahum maxfiratan wa ajran azima. Yàlla ne ñi nga xam ne dañuy tudd Yàlla lu bari ci seen làmmiñ di ay góor, ak ñi nga xam ne dañuy tudd Yàlla lu bari ci seen làmmiñ di ay jigéen, ne Yàlla préparé na leen njëggal ak pay gu mag, te mooy ajanna. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Bu ñu demee ci xadis Abi Musa Ashari, nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na buñ doon joxe misaal ci kuy tudd Yàlla ak ku du tudd Yàlla, dafay mel ni ku dee ak koo xam ne dafay dund. Kii tudd Yàlla mooy kiy dund, kii tudd Yàlla mooy kii dee, te mooy xol bi dafa dee. Ci beneen xadis, Yonent bi nañu kër goo xam ne mbala néeg boo xam ne dañ fay tudd Yàlla, dafa tudd baatu Yàlla, dafa zikkar, ak kër goo xam ne duñ fa tudd Yàlla, dafay mel ni kër guy dund ak kër gu dee. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon nañuy dundal suñu kër yi ci tudd Yàlla, ci jàng Alquran, waaye ci zikkar. Dafa am benn waay bu ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yow Yonent bi kat, islaam kat, sharia kat, li mu teg ci ñun dafa bari. Waaw, léegi nag fa axbir nii bi ay shay'in atashabbathu bihi. Mu ne ko islaam lim ñu teg lu yaatu la, bari na, waaye nag damay xamal loo xam ne ci lay mooy rek. Yonent bi ne ko: laa yazaalu lisaanuka ratban min zikrillah. Mu ne ko fexeel ba sa làmmiñ wi di tooy foo munti toll ci tudd Yàlla, te mooy nga taqoog di tudd Yàlla, te mooy zikkar. Ci beneen xadis, Yonent bi dafa ne saaba yi: moo tax duma leen xamal jëf ju gën ci jëf yi ngeenee jëf, jëf joo xam ne moo gën a sell ci Borom bi subhaanahu wa taala, jëf joo xam ne moo gën a kowe ci ay darajaat, waaye jëf joo xam ne moo gën nit ki di saraxe xaalis mbala muy saraxe lu mel ne wurus, waaye moo gën nit ki dajeek noon bi di xeex di jihaad ci yoonu Yàlla. Ñu ne ko ankay, yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne zikrullahi taala, tudd Yàlla. Mu mel ni li ma tudd fii yépp, jullit bi toog di tudd Yàlla moo gën a foor loolu. Kon mbokk yi, tudd Yàlla, zikkar Yàlla, di tudd Yàlla, di ko kañ, di ko bàkk, ñi rawante fa la ñu rawante, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Waaye jullit bi war na nekkit koo xam ne dafay défendre mbokk jullitam fu ñu yàqe deram. Yonent bi ne na képp koo xam ne aar nga sa mbokk jullit ci ab naafeq buy yàq deram, bu keroogee yomal xiyaamati, Yàlla dina la booleeg benn malaaka boo xam ne moo lay aar sa yàpp wi, sa jëmm ji, ci tàngaayu safara jahanam. Nee na képp koo xam ne nag yaa ngi jël sa làmmiñ wi te ci jam jullit ñi ci wax ju ñaaw ngir yàq deram, ngir ayibal ko, nee na bu keroogee yomal xiyaama, Yàlla dina la taxawal ca kaw pont bi nga xam ne moo tiimu safara jahanam, tàngaay wi di la fa fekk, mbata nga génnee ca la nga waxoon, iyaazu billah. Te safara jahanam, Yonent bi waxoon nañu ne gën naa tànge suñ safara si ñu utiliser 70 yoon. Yal nañ ci Yàlla musal. Waaye jullit bi war na nekk koo xam ne it day Ñoŋal, day defar diggante ñaar ñaar ñoo xam ne dañu am problème. Nga yëkkati sa làmmiñ wax, wax ca, dox ca bu ñu jubu. Moo tax Yonent bi nee na kàddu ya nga xam ne moom ngay yëkkati ngir defar ñaar ñoo xam ne dañu yàqoo, nee na kàddu yañ cey wax, donte da nga dem ne waa ji sax kii nga noonoo de ndey nekk na koo xam ne lu baax yi dong lay wax ci yow, même bu fekkee du dëgg, nee na kooku jàppe wuñ ko ne fenkat la, waaye dafay defar, loolu du fen. Moo tax mu ne laysa al kazaabu lazi yuslihu bayna naas fa yanmi xayran aw yaqulu xayran. Nee na loolu du fen, jàpp ne waa ji day fen, donte taxaw na ngir jubale ay jullit, defar seen diggante, wax yam fay wax te xam ne waa ji yéeguwut ak moom sax, duñ ko jàpp muy fen. Moo gën nit ki di dox di wax bu jaxase ay nit, féewale leen. Kooku la ñuy Yonent bi di wax anna maam, mooy rambaaj, mooy jaxasekat. Das passé waxoon nañ ne kooku du dugg àjjana, iyaazu billah, yal nañu ci Yàlla musal. Waaye bokk na ci fi point bi mujj nag mooy nit ki da nga war a sant ku la defal njëkk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man utiya ataan fa wajada fal yajzi bi, wa man lam yajid fal yusni, fa inna man athna faqad shakara. Yonent bi nee na képp koo xam ne jox nañ la, may nañ la benn mbir, maanaam jox nañ la lu mel ni cadeau, mu ne soo ko munee na nga am loo jël teg ko ci loxo waa ji. Maanaam nit bu la mayee dara, uutal loo teg ci loxoom, sant ko ko muy récompense, wan ne li nga ma defal nii suma xol sedd na ci. Nee na boo ko amulee na nga ko tagg, tagg ko ci jikko bu baax. Nee na Yonent bi nee na ku tagg sant nga. Yonent beneen xadis mu ne képp koo xam ne ku du sant, man laa yaskuru naasa laa yaskurullah, ku du sant nit ñi du sant Yàlla. Waaw, kon sant bokk na ci li nga xam ne Borom bi subhaanahu wa taala moo ñu ko sant. Nit ki buñ la defalee njëkk ak teraanga, da nga war a sant borom. Sant bi, tagg ko, dina tax mu góor góorlu ca la mu doon def, waaye dina taxit ku bëgg a mel ni moom def la muy def. Bu ko defee, insha Allahu taala, bunt bi fi lañ koy tëjee, di ñaanal ñëpp ñoo xam ne ñu ngi dégg ak ñiy jottali, Yàlla defal ñu dégg ak topp, Yàlla sàmmal ñu boppam, musal ñu ci li xew ci jamono ji léegi, mooy weerante, uñiyante ay mbóot. Te Yonent bi waxoon nañu ne ku suturaal jullit fii ci àdduna ci li yàq deram, Yàlla dina la suturaal yawmal xiyaamati. Mu mel ne nag jamono bi moom weejeante, weerante mooy li xew. Lu ku xam lu bon ci nit ki, moo xam jote nga ak moom, moo xam jote ak moom, def nga ko audio wala vidéo ko, tasaare ko ngir siiwal lu boni nit ñi. Te nit ki en tout cas jamono bi ngay siiwal lu bonam, jàppal ne am nga looy def lu gën a yées moom lu muy def. Borom bi subhaanahu wa taala suturaal la, wala nit ku mel ni yow xam ko ci yow suturaal la, yow nga taxawal di lépp loo xam ci nit ci lu bon, weeje ko, tasaare ko ci internet bi. Même boo ci xamul lu bon sax, uuti information lu bon ci moom ngir yàq deram. Dama ne loolu jullit war na ko moytandiku. Te kat ni nga bëgg ñu suturaal la fii, te kat yowmal xiyaamati mooy gàcce gu mag. Ni nga bëgg ñu suturaal la fii, sa lu ñaawteef bëggoo ñu xam ko, waxuma la nag yowmal xiyaamati. Yow na nga taxaw lépp loo xam ci nit ci lu bon nga tasaare ko. Yal nañu ci Yàlla musal, yal nañu Yàlla sàmm, yal nañu Yàlla aar. Di leen di ñaanal tawfiix wa jazakumullahu xayran. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.